Loolu d'accord naa ko. Moom bu bokkoon, beneen élection lay doon. Loolu dëgg la.
Mais nga baal ma de, ma dugal benn question: est-ce que ci wàllu yoon am na lu ko teree mën a bokk ci jamono ji ñuy waxee, ci moment bii ñu toll tey?
Mais wàllu yoon, Ousmane Sonko nekkatu sax ci liste électorale yi. Donc ku nekk ci liste électorale mënoo bokk. Mais li am solo mooy cas Ousmane Sonko, parce que faaw ñu taxaw ci.
Recours yi aussi mënu ko ci dugalaat, recours yi nga xam ni parti am def nañu ko.
Non.
Ay avocat am def nañu ko.
Gars yi nee nañ décision bi c'est définitif, ba retiré nañ ko des listes électorales. Bref, cas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, sama gis-gis, mu nekk ci kaso, mu nekk ci kaso, perte la pour démocratie Sénégal. Loolu laa gëm. Partagé wu ma lu bari lu mu doon def.